Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw suñu darsu nasiha incha Allah. Ñu ngi yemoon ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi yonent bi doon wax ne taxallaqu bi axlaqillah. Waaw, ak yonent ak bi mu doon wax ne maanaa jikko woo leen jikko Yàlla yi, loolu la yonent doon wax. Dégg nga, ak fi mu doon wax ne rus leen Yàlla dëgg-dëgg rus. Dégg nga, misaal yooyu nga xamante ne mu ngi ko daan indi moom yonent, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mool bëti ko di firiwaat tatahar bi maa il xaybi ba tey. Mu ne fa alal abdi, war na ci jaam bi, mulazamatuha wa duubu ala ma yaqdiru alayhi minha. Maanaam war na ci jaam bi mu sax, yaa ngi dégg, ci xadara boobu, yaa ngi dégg, wala mu taqoo aaya yooyu ak aaya alquran yooyu, mu sax ci itam ci kéem li nga xamante ne mën na ko. Dégg nga, ci hadis yi ak aaya alquran yi nga xamante ne Yàlla ngi ci digle meloxoo meloom yi. Dégg nga, mu ne loolu nag soo ko bëggee, bi dawaami muanaqati dikri maaha, mooy da nga war a taqoo di sikkar, yaa ngi dégg, waxtu wu nekk. Cheikh Tidiane mu ne jikko yooyu wala melo yooyu soo ko bëggee di taqoo waxtu wu nekk, mu ne da ngaa war a taqoo nga doqowu, yaa ngi dégg, zikkar, ngay zikkar lu bari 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 bari. Dégg nga, mu ne wana ani bi dikri alladi yakunu bi talqini cheikhin wasilin. Mu ne lim jublu ci zikkar bi nag, mu ne na nekk zikkar boo xamante ne yaa ngi ko jëlee wala ki la ko jox, mu ne sëriñ la bu àgg ci Yàlla. Soo demee ci sëriñ bu àggut ci Yàlla, nga bëgg mu jox la tur boo xamante ne yow da nga ci àgg ci Yàlla itam, da ngay sonn rek. Te loolu bëri na, da ngay dem ci ay fawaid léegi ñu naan la tur bii nii ismul azam la, képp ku ko jàpp di nga àgg ci Yàlla, di nga nangam nangam, da ngay sikkar ba dof te doo ci fekk dara, doo àgg ci Yàlla itam. Dégg nga, ki la ko jox àggut ci Yàlla, te lam la wax ci tur bi itam xamul luñ ci jublu. Dégg nga, loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne lim jublu ci zikar yi, dégg nga, mooy ki lay jox zikar bi na nekk sëriñ boo xamante ne cheikhu waasil la, ku àggale ci Yàlla. Dégg nga, mu ne lallazi yaxuduhu al abdu bi ixtiyaarihi. Mu ne bu mu nekk loo xamante ne jaam bi moo ko jël tànnal ko boppam rek, gis naa benn tur neex na ma rek, après ma jël ko rek nekk ci. Déedéet, booy jël mbaanaa booy sikkar aw yoon boo xamante ne da ngaa bëgg a àgg ci Yàlla, jëm ci Yàlla, àgg fa, na nga dem ci sëriñ boo xamante ne sëriñ bu àgg la ci Yàlla, am ndigal, nga dem ci moom mu jox la. Bu mu nekk loo xam ne da nga koy tànnal sa bopp rek nga nekk ci. Mu ne maa dawaamil istinaadi bil qalbi ila cheikhin kaamilin. Mu ne nga ànd ak nag sa xol bi nga wéer ko ci sëriñ boo xamante ne sëriñ bu mat la. Yaa ngi dégg, nga wéer ko ci. Maanaam nit da ngay am sanad. Amul kenn koo xam ne àgg nga ci Yàlla wala nga am benn cër ci Yàlla lu dul ne da nga am sanad. Xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def na ko wattabi millata abika Ibrahim, toppal sa yoonu baay Ibrahima bi. Kon suufi bi itam amoo droit nga def leneen wala nga zikkar leneen lu dul ne sa xol bi dafa war a aju, yaa ngi dégg, ci sëriñ boo xamante ne sëriñ bu mat la. Mu ne fa inna bi dawaamihi ala hadihi al umur. Mu ne wax na nga xam ne ci sax bi ngay sax ci yi mbir mu la wax noonu te mooy zikar yi, yasilul abdu ila an yunazilahu asirru rabbaani. Mu ne ci la jaam bi di àggee bañ wàccee ko ci mbóotam Yàlla mi. Dégg nga, waxtu woo xamante ne sax nga ci sikkar yi te nga jëlee ko ci sëriñ bu àgg ci Yàlla bu am ndigal itam, mu ne su boobaa da nga dem yow ba nga àgg ñu wàccee la ci mbóotam Yàlla mi. Su boobaa nag alladi bi sababihi yasilu ila tathiri al akbar al mazkur alladi huwa gaayatul gaayat. Mu ne mbootu Yàlla bu mag boobu nga xamante ne, dégg nga, mu ne mooy sabab bi nga xam ne moo la yéegee ci dëgg-dëgg laab, laab bi gën a mag ci laab yi. Ndeke nit manta àgg ci dayog laab feek àggoo ci dëgg-dëgg pi Yàlla bi subhanahu wa taala, feek àggoo ci sirru Yàlla bi subhanahu wa taala.
Waxtu woo ci àggee nag, mu ne àgg nga ci laab bi gën a mag ci laab yi, laab bi nga xamante ne moom lañ doon tudd. Mu ne mooy dayoog li nit ji di wut, wa muntaha ragabaat, mu ne mooy jeexilitu càkkutee fi, jeexilitu bëgg-bëgg yi, dégg nga, mooy àgg ci Yàlla. Al muabbaru anhu fil isharati anillahi yuqaalu anhu. Mu ne ci li nga xamante ne dinañ ko ci fàttaliku ci junju yi ci Yàlla subhanahu wa taala, nga xamante ne Yàlla wax na ne, mu ne loolu la ñuy fàttaliku ci waxu Yàlla bi nga xam ne wax na ne, dégg nga, man kashaftu lahu an sifaati alzamathu al adab. Yàlla wax na ne képp koo xam ne uññarti naa la sama melo yi, mu ne su boobaa yow da ngay taqoo, di nga am yar, di nga am yar. Kon nga jàngee ci ne amul kenn koo xamante ne di nga gis melo Yàlla yi ak tur Yàlla yi lu dul di nga am teggin. Kon ñu bàyyi ci xel, borom teggin dëgg-dëgg mooy koo xamante ne, dégg nga, Yàlla uññartil na ko tur Yàlla yi ak melo Yàlla yi. Mu ne wa man kashaftu lahu an zaati alzamatu al atab. Yàlla mu ne képp koo xamante nag uññartil naa la, dégg nga, sama jëmm ji, sama zaatu bi, mu ne yow ci xalkaande ci ngay dëkk. Yaa ngi dégg, da ngay xalku. Seyda Ahmad Sukayru ji radiyallahu anhu, dégg nga, mu ne lii waxu Ibnu Qayyim la, dégg nga, ci téereem bu ñu tuddee Madaariji Saalikiin. Mu ne wax na ne yashhadu li hada annahu subhanahu lamma kashafa lil jabali an dhatihi saaxal jabalu wa tadakdaka walam yathbut ala azamati dhati. Mu ne loolu li koy seedeel mooy montagne bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, def na tajalli ci moom. Ba mu defee tajalli ci moom, montagne bi da nga gis dafa xar. Mu ne ba noppi mu ëlbatiku mokk rumbax rumbax rumbax. Mu ne montagne bi mu sax ndax gis gim gis màggalu màggal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa hada al atabu, mu ne bilee xalkaande nag, huwa gaayatul arabi wa muntahal matlabil abdi. Mu ne soo xamul xalkaande boobu, mu ne mooy dayog càkkutéef, dégg nga, moom mooy dayog càkkutéef bi nga xamante ne jaam bi mu ngi koy sàkku diggante moom ak boromam. Kon xalkaande bi du bokk mukk ak xalkaande bi nga yaakaar. Xalkaande bi mooy da ngay dee, dootoo nekk, lii nekk mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon xalkande bi dëgg-dëgg mooy yow sa nekk gi, mooy sa bakkan bi itam nga rey ko. Waxtu woo reyee sa bakkan bi rek, yaa ngi dégg, yow xalku nga, dégg nga, loolu mooy dayog xalkaande. Mu ne fa inna hada al ataba huwa mahallul istihlaaki wal mahqi. Mu ne xalkaande bii moom mooy barabu maanaa xalku yi, yaa ngi dégg, ak faru yi, dégg nga, da ngay faru, da ngay effacé wu, yaa ngi dégg. Mu ne xaysu yuslabul abdu min awsaafil bashariya. Mu ne foofu mooy moment bi nga xamante ne jaam bi dañuy sëlbu ci moom melo nit yi nga xamante ne mu ngi ko yoroon. Mboolem melo nit boo xamante ne amoon nga ko rek, dañ koy sëlbu ci yow ba mu set wecc, yaa ngi dégg. Wa yalbasu xilaatal ittisaafi bil awsaafi rabbaani. Ñu daal di la solal nag melo, jëng colkaay melo yi nga xamante ne mooy melo Yàlla subhanahu wa taala, yooyu lañ lay solal, yaa ngi dégg. Mu ne su boobaa buñ la solalee melo yooyu, dégg nga, mu ne su boobaa wa yakunu aynil ayni, nga nekk nag faf jëmm jëmm ji, maanaam jëmmi jëmmi Yàlla bi nga faf doon ko. Xaysu yan maxiqul farqu wal baynu. Mu ne ba diggante farqu ak baynu taqaleek diggante sax yooyu yëpp da nga koy effacé, da nga koy dindi, dégg nga, dara dootu ci nekkati, yaa ngi dégg. Mu ne wa hada huwa al muabbaru anhu bi jam'il jam'i. Mu ne soo xamul loolu noonu, moom la ñuy suufiyanke yi di léebee, moom la ñuy fàttaliku, moom la ñuy defe ibaaraat ci jam'ul jam'i. Jam'ul jam'i mooy waxtu woo xamante ne dem nga ba effacé wu, faru, nekkatoo dara, nekkatut. Loolu mooy jam'il jam'i. Moom la Misri yi doon woy bàyyi naan ko ra'aytuka yawmul jam'i abdan wa sayyidan wa qad kunta qabla al qabli fi hadratil qudsi. Déedéet, foofu ma raaytuka yawmul jam'i rek la wax. Yawmul jam'i kooku xadaraay muhammadi bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jam'ul jam'i nag moom mooy xadaratu ilahiyatu bi nga xamante ne foofu la ñuy dajalee mboolem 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 yëf yi. Dégg nga, nga xam ne dañuy summi sa colkaay nit gi, ñu solal la colkaay rabbaaniya, maanaam colkaay pee Yàlla bi, ba yow dootoo nekkati, lépp dafay faru. Dégg nga, mu ne fa hada maana qawlihi, mu ne loolu la jublu ci waxam boobu noonu, yaa ngi dégg, wa illa tayammam bis saidi wa bis saxri. Su fekkente ne munoo am nag, dégg nga, ba munoo am, yaa ngi dégg, ndox mu laab moomu noonu, mu ne kon tayammam na nga tiimee bis saidi ci pàkk yi, wa bis saxri wala ci xeer yi.
Mu ne waka qawli wa qawluhu, ak waxu Ibnu Arab, mu ne wa qaddim imaman kunta anta amaamahu. Mu ne na nga jiital imaam boo xamante ne da nga yow nekk nga di imaamam wala nekk nga ci kanamam, ila axiril bayti, ba nim jeexee. Al imam alladi yalzamu taqdimuhu haahuna yasiu an yuqaalu fii huwa shariu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne imaam bi nga xamante ne war nañ koo jiital fii nii, dina wér ci ne moom mooy ki nga xamante ne moo ñu teralal yoon wi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moom rek moom lañ war a jiital, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ndax moom mooy imaam bi. Mu ne wa yasihu an yuqaalu fiihi huwa al aqlu. Mu ne dina wér itam ñu wax ne li nga war a jiital mooy sa xel mi d'abord. Yaa ngi dégg? Mu ne fa amma in qulna huwa ash-shari' sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu fekkee ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiit bi, te mooy ki nga xamante ne mooy wane yoon bi wala mooy jëmmi yoon bi. Mu ne fa maanaahu, liñ ci jublu, haysu wasalat ayuhal abdu ila tathiri bi ma il ghaybi mazkuri. Mu ne liñ ci jublu mooy ba jaam bi àgg ci dëgg-dëgg laab ci ndoxum xaybu boobu nga xamante ne moom lañ tudd. Yaa ngi dégg, yoon boobu mënoo ko aw mukk. Yaa ngi dégg, wa xasalat, nga jot, ala gaayatihi, ci dayoom, wa aradta salaata li rabbik. Dégg nga, mu ne nga bëgg jokko ak sa borom. Su fekkee ne loolu nag moom mooy sa yoon, moom nga bëgg, mu ne fa qaddim imaam al akbar, na nga jiital imaam bu mag bi, wa qudwatul uzma, ki nga xam ne mooy royukaay bu mag bi itam, al ashhar, bi gën a siiw, waqte di bihi, te na nga roy ci moom, fii hadrati rabbika, ci sa pays borom, li kawnika shahadta xaqiqatahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ngir sa nekk gi nga xamante ne nekk nga ko di seede xaqiqatu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn koo xam ne mën nga àgg ci yonent bi, mën nga àgg ci Yàlla subhanahu wa taala ci sa xadara borom, lu dul ne wala nga jokkoo ak sa borom. Yaa ngi dégg, lu dul da nga am imaamul akbar, te imaamul akbar boobu mooy jëmmi yonent bi. Hatta su fekkee ne borom xam-xam la sax bu la jox wala muqaddam bu la jox, moom mooy taxawee taxawaayu yonantu sallallahu alayhi wa sallam sa kanam. Yaa ngi dégg, moom mooy royukaay bu mag bi itam ci sa kanam bu siiw bi. Te boobaa na nga ko roy, dégg nga, nga roy ko ci lan? Ci sa xadraay boroom. Dégg nga, lu tax? Parce que nekk bi nga xamante ne nekk nga ko di seede xaqiqatu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, xaqiqatu yonantu boobu hiyal wasitatu baynaka wa bayna rabbuk, na nga xam ne moom mooy sa wasitatu, mooy sa intermédiaire sa diggante ak pe Yàlla bi. Amul kenn ku mën a àgg ci pe Yàlla bi nga dugg fa lu dul ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy sa buntu. Loolu la Baay doon wax ne man maay buntu yonent bi, waaye yonent bi moom mooy buntab Yàlla. Kenn du àgg ci Yàlla lu dul ne ci yonent bi rek nga mën a jaar. Dégg nga, boo fa jaaree itam, dégg nga, faw da nga koy nekk. Boo mënta nekk yonentu, mënoo àgg ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax yonentu doon wax ne man salla alayhi alfan zahamat katafu katafayya ala babil janna. Képp ku juddu, képp ku julli ci man, dégg nga, 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg ba biir aljana. Su boobaa yow doo mbaggante ak yonentu. Boo jullee ci yonentu bi 1000 yoon, su boobaa da ngay gis ne yonentu moom dafa lay nekk. Su la nekkee mu, dégg nga, mu jàllale la, dugal la ci biir aljana ji. Yaa ngi dégg, mu mel ni yow yaa dugg aljana, fekk yonentoo dugg aljana, parce que aljana bi aljanaay shuhud la, aljana boo xamante ne itam yaa ngi dëkkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. Kenn mënta dugg ci aljana boobu jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne walam yasil ilayka xayrun illa minha. Mu ne nga moo tax war nga jàpp ne dara lu baax mënta àgg ci yow lu dul yonentu moom moo taxaw sallallahu alayhi wa sallam. Wala matmaa laka fi wusuli xayrin min rabbika xaarijan an daairatiha. Mu ne bul njortu, bul yaakaar, dégg nga, bul am benn namm namm lenn loo xamante ne dina àgg ci yow lu ci lu baax lu dul ne mu tukkee ci sa borom, lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jógee ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waasitatul akbar bi. Yaa ngi dégg, su ko defee ñu tënk fii darsu bi ba suba incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.